Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonné.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Seex Baay Góor.
Seex Baay Góor Fall. Seex Baay Góor. Seexu Amdi Baay Góor Fall. Aya. Seexu Amdi Baay Góor Fall. Seex Baay Góor.
Seex Amdi Yaasin Fall. Seexuna Fall.
Seexu Amdi Baay Góor Fall.
La ilaha
Seex Baay Góor.
Ya
Góor Fall. Seex Baay Góor.
Sin Seexuna Fall. Yaasin Fall.
Seexu Amdi Baay Góor Fall.
La ilaha
Seex Góor. Góor Fall. Seexu Amdi Baay Góor Fall. Fall ya
Mbaxana yi, mbaxana yi ci bopp yi, mbaxana yi, mbaxana yi nañ ko summi.
Seexu Amdi
Si Sëriñ Asan Fall moom borom Kasara la.
La ilaha
Fall yaga ba.
Borom la
Seexu Amdi
La ilaha
Fall yaga ba.
Yaga ba.
La
La Borom la Sëñ Seexuna Faal Seex Amdi mooy sa baay daa borom baax la ay baay góor la ilaha illa yow yaa yàgga baax borom baax la ay baay góor la ilaha illa Seex Amdi Mustafa yaa yàgga baax borom baax la ay baay góor la ilaha illa borom baax la ay
la. Seexu Amdi Seexu Amdi Baay Góor Fall.
La ilaha illa
Amdi Seex Mustafa Fall.
La ilaha
Seex Baay Góor.
Amdi Mustafa
Seexu Amdi Baay Góor Fall.
La ilaha
Fall yaga ba la ya la ya la la. Seexu Amdi Baay Góor Fall.
La ilaha
Fall yaga ba la ya la ya la la.
Borom baax la
Seexu Amdi Baay Góor Fall.
La ilaha
Fall yaga ba la ya la la la.
Modou Fall La ilaha
La
La ilaha
La
Jërë ngeen jëf, mu mel ni rek.
Xëy di yalwaan ba fii di waan.
Serigne Cheikhouna Fall mu baax mi mu Sëñ Amdi Yaasin ibnu Cheikh Serigne Assane mu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ñëwaat jël na waatam magam ju baax ji fii nga xamante ni mooy Kawsara ci ndogu yi, fas yéene joxe addi ji niñ ko defee woon daaw rek, ren ji ñu fekke waat ko, di ñaan ñu yàgg ko fekk ay ati at ci daraja Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Kon bu ko defee rek ñun ñëpp ñu maase àndandoo déglu kàddu yi nga xam ne moo fa jot a rot, ñu ànd koog waa Kawsara TV, incha Allahu rabbi, ba ci kanam.
Ziar yéen mbokk taalibe yi, di leen ziar yéen ñëpp, di leen wax ne ñoo ngi ziar suñu sëriñ bii di Cheikh Modou Fallou Fall. Fall yaram, ñoo ngi lay nuyu ñun ñëpp, di la sant, di la gërëm, di la wax ne gis nañ sa taxawaay. Ñoo ngi lay ñaanal fan wu gudd lool te wér, barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Di la wax ne ñun mbokki donga yëpp kulluhum boo xam ne Cheikh Amdou Moustapha Fall moo ko fi bàyyi, ñun ñoo ñëw ngir dajale sunu addiya ak sunu cant yëpp ngir jébbal la ko. Di la wax ne tamit addiya ji ñun ñëpp ñoo boole sunu ñaq, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, ba ci soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, ñëpp boole nañ ci suñu addiyee jox la. Di la wax ne Fall Ndiaga, ñoo ngi nii, lépp luñ am pour ci jox la ko dañ koo xeeb lool. Bi ci topp mooy ñu lay ñaanal saw fan gudd lool te wér, te saw fan dana gudd, barke Cheikh Ibra Fall, da nga gudd fan lool, wallahi azim. Bu fekkente bi li Sëñ Tuubaa di maye, ñun liggéeyal nañ Sëñ Tuubaa dara, liñ am lépp ak sunu fan jox nañ la ko, barke Cheikh Ibra Fall. Yàlla na saw fan gudd lool, nga wér lool ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Sant nañ bu baax nag. Fall Ndiaga, sagal nga ñu, teral nga ñu, defal nga ñu lu ne. Ñun Fall, ku dul yow amuñu la. Barke Cheikh Ibra Fall, yow la ñuy tiitaroo, yow la ñuy safoo, te luñ am jox la. Su nammee am te duñ la jox, ñun ñëpp Yàlla buñ am dara, nañu Yàlla rey ñu dee léegi. Barke Cheikh Ibra Fall, luñ am jox la ko, toog ñun moo ñu gënal. Di la wax ne nag addiyee jun mën a am ci yow lañ ko jëm si. Donga yëpp ku mas a nekk ci daara ji, ñi fi nekk ak soppee ñëpp dajal nañ seen addiyee pour jox la ko, ba ci soxna yeeg ñëpp, ba ci donga yi ndaw ndawaan yi tuut tuutaan yi nekk ci daara ji tamit, seen ñaq dajale nañ ko ba ci ñun ñëpp. Di la wax ne xeeb nañ liñ lay jox lool. Ñoo ngi dagaan ci yow lenn nag, muy nga ñaanal ñu bu déwénee su ñëpp mën da amit, ñi ëpp ci ñun, kenn ku ci nekk bu joxe wutu nag it na joxe ñaari nag. Barke Alxuraanu Karim, am nañ yéene ji te fas yéene nañ la koo liggéeyal. Su fekkente bi buñ la ko liggéeyee duñ ko am, Yàlla buñ ko am. Su naree am te duñ la jox, Yàlla buñ ko am. Su naree am te duñ joxe, Yàlla buñ ko am. Loolu ñun ñëpp xol yëpp màngoo nañ ci, xol yëpp màngoo nañ ci ne buñ amut, suñ amut luñ la jox, ñun ñu am jox la sax ñàkk moo ñu gënal. Waaye bu dee ñun nar nañoo am te duñ la jox, Fall Ndiaga, Yàlla buñ ko fekk. Barke Cheikh Ibra, Yàlla buñ fekke lool. Di la wax nag suñ xol sedd na guyu ci yow, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Sant fa mu tàmbalee fa lañ tàmbalee, amul yemukaay. Suñ xol sedd na guyu, barke Alxuraanu Karim, dafa sedd guyu, wallaahi asimi. Suñ xol sedd na guyu. Fall Ndiaga, sant nañ la bu baax, di sant sëñ Cheikhouna Fall mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ, moom nga ñu booleel. Wallaahi asimi, tuqut taayut, lu ndigal lu jug mu soññu ñu, fuñ luñ am mu ñëw, suñ amee gis ko, suñ amut gis ko. Ku am ku mel noonu muy sa jëwriñ, ngal la sant ko. Ñun sëñ Cheikhouna ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la wax ne ëhlu dongay tërbiye yeeg ñi fi jaar ak ñi fi jaarut ak soppee ñëpp sant nañ la, ba ci soxna si, soxna yëpp sant nañ la. Fall Ndiaga, dundal, sa dund mooy sunu njariñ, te soo amee Sëñ Fallu am Sëñ Fallu. Ñun buñ naree am te doo am, Yàlla buñ am. Barke Cheikh Ibra Fall, déwén ñu ci ëpp ci ñun, Yàlla nañ liñ joxe nii, Yàlla na ko par kenn kenn di ñëw di la ko jox, te mën naa am, boo ko ñaanee dana am ak Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi sant bu baax nag, ñoo ngi jox jëwriñ baayam ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fall yaram, nu ngi lay siyaare bu baax a baax ak mboolem sarake yi nga xam ne ñoo ànd topp ci yow. Di li ci njëkk nag, dañ lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Waaw, xol bi nag rëy na lool, yéene ji it bari na, gis nañ ko it nag, comme ni ko tuut tànk bi waxee, te sax nekkatul ay tuut tànk ndax ñun ñëpp ay morom lañ. Waaye Fall de ñoom daa am loo xam ne daa xew ci ñoom, ma bëggoon la koo gaaral, ndax it dañoo toog fee di waxtaan, ñu wax ni am na ñoo xam ne sax ci biir daara ji lañ ne, nga xam ne dañuy ut Yàlla noppeeguñu. Sas wi nga xamante ni am na ci biir daayira bi, ñoom de bu ñu leen joxee 100 wala 200 sax, dañuy daw ñëw dugal ko ci, jox ko Assane Joal mi nga xamante ni lu ci bëri moo koy téye. Nee na noonu la ñuy def.
Te ñun de suñuy jamono xëj na am na ci classe goo xam ne fii bokkoon nañu fekk ñoom ne jamono yi nag ñoo bokkul nu ñuy doxee ak nu muy demee. Ñun loolu suñu xel yeggu ci woon, waaye li may gën a yéem ci wax ji mooy li ñu wax te muy dëgg, nga xam ne ñoom ñu ngi ci daara ji di ut Yàlla te pareeguñu. Waaye bu ñu amee dërëm ba ñaar dërëm day dañuy daw ñëw dugal ko ci daayira bi ngir rek luñ la jox. Ginnaaw nag Fall, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir kër gi di def loolu, parce que maa ñi nga xamante ni Yàlla def na dañoo soppi liggéey. Waaye nag na nga xam ni sëñ Cheikhouna mii day di sarak nga jiital ko ci ñun, sonnul, toqiwul, tàyyiwul. Lépp loo ko wax ci ñun Fall, mi ngi ciy daw guddi ak bëccëg. Coono bi mu ciy daj ñun sax duñ ko ci daj. Wallahi lazim, day jël xéewalam di ko woote fu nekk, muy nemmeeku nit ak di góorgóorlu ci ñoom. Kon nag Fall, moom mii defal ko tawféex joo xamante ni dina am kattan akuk man boo xam ni saa boo ko soññee ci ndigal li mu soññ ñu rek, ñu daal di koy mën a defee ni nga xam ne noonu nga ko bëggee. Waaye wax dëgg Yàlla day Fall, tout tànk yi nekk fi yow nga yar leen, wax dëgg Yàlla xaw nañoo waroog yële. Ndax li tax waroo gi am mooy ñoom ñii kat, wax dëgg Yàlla, gis naa leen ñuy dox doxin woo xam ni bokkut ak ñun nañ doon doxee. Nañ doon doxee nag ñun teggiwutoon digal, bàyyiwuñu woon li ñu sëñ bi doon digal. Waaye nag yëf yi xanaa daa mel ni bokkul, ndax bu fekkee ay fas lañ daan bayee ak ay nag daan ko bayee, bu jamono soppi ko tey ba ñuy bayee oto, kon mën nañ ni yëf yi ñaari ci changement am na. Bu ko defee ñoom it ñi ngi dox kem li ñu mën ak li ñu mënut, ñi nekk ci biir daara ji ak ñi ci nekkul. Waaye nag Fall, daa am lu ma la waxoon ne la sab xol day rëy na, yéene ji it bari na. Waaye nag dañoo bëgg saa bu ñu la sasetee nga sas ñu loo xamante ni bu ñuy egsee rek nga mën a am lu kawe sa njort. Nga ne ma loolu day xam nga ko, ndax képp koo xamante ni mi ngi fii ci ñun xol bu toll noonu am na ko. Wallahi lazim, kenn ku nekk bu yoroon tey ay millions yéene na la aw nag mbooloo mi ni muy toll yëpp. Waaw, ndax ku ànd ak yow Fall da nga dox baa nga dem ba ko. Wallahi lazim, bañ tàmbaleeg léegi tey la ñetteelu ndogu, te lu ci nekk rek ñu ngi am lu kawe suñu njort te suñu dërëm duggaguñ ci. Kon bu ñu demee tey ba ñetteelu ndogu bi ñu ne dañoo liggéey liggéey boo xam ne comme ni ko Baye Mor waxee, muy góor nag Fall, di mag di jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir liggéey bii nga xamante ni moom lañ lay jox. Tout tànk yi nga xam tamit ñoom la ñu àndal, wax dëgg Yàlla dañoo topp ci seen ginnaaw rek, dañoo baax it te xam kilifa, waaye te xam ab cër rek cëre la ñu, waaye ñun de ci seen ginnaaw rek la ñu topp. Serigne Cheikhouna mi it Fall nga ñaanal ko gudd fan gu ànd ko wér. Wax day sonn guddi di ci sonn bëccëg, foo ko teg fa nga koy fekk, boo ñëwee tamit fa nga koy bàyyi. Kon noo ngi ñaan Fall nga fekkal ko aw fanam, ñaanal ko fan wi gudd lool te mu ànd ak ñun liggéey bi, nga xam ne lépp loo xam ne santaane nga ko rek nga am ci lu kawe sa njort. Liggéey bi nag ni nga ko bëggee woon noonu la amee, sasoo mat na ci ni nga ko waxee woon, noonu nga ko bëggee woon defee nañ ko noonu. Waaye daa am leneen loo xam ne daa nekk ci biir, xëy na it dinañ la ko leeral, ndax mbir mi mbooloo moo gis dafay am njiit Fall. Ñu dàq wax ci ne dàq noo jëf, waaye du tee rek bu la sëriñ bi jiitalee wax loola kem la nga mën a wax nga wax ko. Waaye day leer nañi yegg na ci 1 million boo xam ni topp na 120 000 yu manqué ñaar. Bu ko defee li nga xam ne mooy sa njaboot mooy ku mel ni Laaj Jeey ci daara ji la nekkoon, Baye Daouda ñoom ñoo daan ànd, moom moo ko daan jébale si fii. Xëy na yaram wa neexul, waaye kii nañ ci loo xamante ni ci sa xam naa ni jëlee nañ ko ci loo xamante ni ci sa njaboot la ñu def ko ci ñoom. Leneen li nga xam ne moo ci des muy 1 million bi ak 60,000 mi ak 70,000 mi ngi ñu def ci enveloppe bi, maam Cheikh mii dina la ko jox. Te it nag Fall, kenn ku nekk yéene na lu ëpp loolu. Bu ñu soñoon tey ay 10 million la ñuy wax, barke maam Cheikh Fall, suñu ko amee te naruñu koo joxe comme ni mu ko waxee, Yàlla bu ñu ko am, ndax amul benn benn njariñ buñ ci liggéeyalul Yàlla, joxuñ la ci li nga bëgg, jërut ñu koy am, barke Cheikh Ibra Fall, ndax it ab coono la ñuy julal akub safaan kese. Li ñu bëgg nag mooy nga dolli ñu ay ñaan.
350 ak 20 tablette nen yoo xam ne dafa jëm ci liggéey
Waaw, liggéey boobu nga xamante tamit yaa ngi koy liggéeyal Serigne Sidi, te yow it amoo lu dul moom. Wax dëgg Yàlla fàggu nañ ci loo xam ni toll na ci 20 tablette nen yoo xam dañ koo bàyyi ngir liggéey boobu ñu dugalee ko barkeeloo ko. Leneen li nga xam ne moom moo ci des nag moom lañ lay fas yéenee jébbal, muy liggéey bi nga xam ne moom la mbooloo mi yëpp ba bokk, muy mag muy góor, muy mag ak ndaw, di góor ak jigéen. Li ñu bëgg nag Fall, wax dëgg Yàlla, soo ko ñaanee suñu borom rek mën na la koo jaar di defal tawféex, nga bañ a sonn ci yu baree bari. Saa boo jógee rek ne lii laa soxla rek, kenn ci ñun wala ñaar ci ñun dinañ ko mën a def, waaye bu ñu booloo rek mën a jëf-jëfi mbooloo moo xam ni sox da ngay am lu kawe sa njort. Lii rek Fall la ñu soxla. Wallaahi ñi ñëwut am nañ yéene joo xamante ni buñ la ko ubbiloon tey da nga naan déedéet. Ñii fi nekkit am na ci ñoo xamante ni am nañ yéene ju toll noo xamante ni wallaahi da nga naan déedéet. Kon nag defal nu ay tawféex yoo xam ni ñun ci suñu jëmmi bopp ñu am loo xam ni saa boo laajee rek, ndax ñun loolu rek a ñu ñor.
Saa boo laajee ñu mën a ñëw jëf-jëfi mbooloo joo xamante ni wallahi lazim dina kawe sa njort. Loolu rek lañ bëgg. Ñu ngi lay sant Fall te di la gërëm, di ñaanit suñu borom yokk sa fan wi, kattanal la ba lépp loo xam ne bëgg nga ko liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom may la nga yegg ca. Jërëjëf Fall, macha Allah.
Ñu ngi jégaluwaat mbooloo mépp te di leen doollee ñaanalaat te di ko sàkku ci sëñ bi, ndax Amdi Moustapha, li nga wax daaw fi lañ teewoon doon ko wax Serigne Cheikhouna Fall mi. Addiye ji daaw ji, kenn ku ne xam ne lim ba na mu tolloon, te bu yokkute amutoon ren duñ ci mën a cof bay dimbale keneen, te danoo ñaan déwén ñu gën a yokk. Mbir mi nag yomb naa lijjanti, ndax sëñ Sidi mais moo yar ñoom am di ñii, am di ñii ñoo ñu yar ñun, ñun ñoo yar ñii. Liggéey bi kenn jugu fi, ku nekk xam nga la fi daan jëf. Sëñ Sidi Ndiaye mais moo yar ñoom am di kan ñii, ñoom am di kan ñii ñoo ñu yar ñun ñii, ñun ñii ñoo yar ñii fi ñëw tey. Kon liggéey baa ngi fi. Lañ sa baay daan defal, dañoo xool am ci amoon yéene jëfal sa waajur wa, loola dabuwun ko. Nga ñëw nekk fi, ñu am yéene ju toll ne ànd koog yow di ko jëf. Ndax waxoon naa la fi daaw ne la Serigne Saliou Mbacké dani su ma leen jiitoo taxaw xaar leen, su ma leen gisul dëpp jël si leen. Waaye nun doon dul taxaw xaar ba ngay taxaw dinu xaar baa ngay dëpp dinu jël si. Danoo bëgg foo teggi sab tànk ñu teg fa ànd ak yow di liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla yombul, temps seer na ko wanteer boppam ñu leb ko. Kaw suuf gii ñu ne moo nangu tappale ak waane ba jàll, waaye pencum Yàlla dëgg fay dox. Ku wax ne bu ma gisoon sëñ Amdi Yaasin jëfal ko la ma daan jëf démb, bu la gisee tey jii bu ko jëfut la mu doon wax du dëgg ci moom. Sant nañ nag ba nu amee sëñ Seexuna mii di sa rak mën a dugg ci ñun, mun ñoo wax li nga bëgg. Saa bu nu ko waxee danañ ko jëf ni mu ko soxlaa, te it bu boobaa suñ la ko joxee sab xol dina sedd niñ ko bëggee ci moom. Yow nag sab xol na sedd ci ñun, moom ñun sàkkuwunu sab ab xolam sedd ci ñun, ab xolam na sedd ci yow, sab xol sedd ci ñun. Li di bëgg lépp baax. Fañ jëm dara du fa doy, te fii rek leen ko mën a amee. Baye Souley, ñoo ngi ñaan nga yàgg tànn dëgër. Yàgg naa la ko wax, yàgg Baye Bada, nee naa damaa yàgg déggul seen i kaddu, moo tax su ma jëlee kaddu ma mën a mel ni seen i kaddu, te dara wala lu ko lu may tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Yàlla na aaju yëpp bokk faju. Bu déwénee Fall nii nga ñuy joxe ato naan ñu yéeg leen ci ta dem, dañoo ñaan déwén kenn ku ci nekk ci ñun nga gaare sa war waay bopp ba ànd ak say morom di jiitlante. Te am na fi sëñ Sidi Mbacke mi ngay liggéeyal itam, yëg nañ li nga koy liggéeyal, te it loolaat bëgg na foo ci nekk nu nekk ca foofa ànd koog yow. Moo tax lii nu yëkkati nga mën koo yëkkati daal di cay def naaju yëpp bokk faju Fall.
Bisimilah. Mu formé ko teg ko seen kanam, mu ànd ngeen ci liggéey di dox doxin woo xam ne wii nag saa su ne rek ni mu koy dégg ak ni mu koy gisee da koy ñaanal aw fanam gudd, yéenam àgg, ndax noppal na ko ci lépp nag, lépp nag noppal na ko ci. Nee na sëñ Seexuna mii dina jóg doxi doxin woo xam ne maa ko war a dox, mu dox ko ba dikk ne ma doxal naa la nangam ak nangam ak nangam, muy lu rafet di loo xam ne teggal ma coono rek ko waral. Kon coono boobu may teggee, Yàlla na ko Yàlla teggal coono ci barke sëñ Tuubaa. Baye Mor, sëriñ bi nee na mu ngi lay sant, yaag jëwriñ yi nga àndal ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di wax ne xolam sedd na guy, wax ne jëf yi moom bettu ko ci yéen, ndax xam ne li ci dënn bi rek moo ne ci seen dënn yi. Yéen a bokk fu ngeen naane, yéen a bokk fu ngeen doon wottoo. Ñenn ñi dafa maase ak ñoom, ñenn mu mag leen, ñenn ñu di ay rakkam. Kon yéene ju ngeen wax ci moom rek ak jëf ju ngeen wax ci yoon wi rek, moom xam na ko seen i dënn, xam na ko seen i xol, ndax loolu lañ leen yare, ci leen leen nàmpatal, ci seen waajur yi la tàmbale wàcc ci sëñ bi ba ngeen agsi fii ngeen agsi. Nee na mi ngi ñaan it fu waay toll fu ne, Yàlla ko Yàlla may kattan ak njaboot goo xam ne boo léegi si biir fa mu teg tànkam ak njaboot teg fa tànkam. Saa borom sax sëñ bi nee na mi ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Xam ne xol yi benn la, xam ne ànd gi benn la. Nee nii nag moom da cee bég lool, ndax képp koo xam ne kii gees na xam ne yaa ngi nekk ci daara yi, ngeen ànd nekk benn laxasaay, jiital kenn topp ci ginnaawam, nee na lu ko noppal la, lu ko neex la. Ndax bu nëgë di fekk muy woo Baye Mor, di woo Baye Cheikh fee, di woo Baye Samba fee, di woo Moustapha fee, kenn ku nekk tey du àgg ci turam. Yéen ñëpp nekk ngeen génn kurus nasu benn nasu dikk jiital kenn teg fi kanamam. Ne sëñ Cheikhouna mi nga teg ci kanam nag, mi ngi leen di ñaanal, di ko ñaanal fi ngeen bëgg àgg Yàlla na ngeen fa àgg. Ne xolam sedd na, ku yokkut yaa wàññi. Ne waxtu wi daaw li ngeen fi andi, li ngeen fi andi ren foo ko ne ko fuuf te xam na ko.
Yéen ñi ko joxe xam ngeen ko ne bu déwénee Yàlla na ko ëpp fuuf ci barke Sëñ Tuubaa. Baye Tafa nag nee na dalaa wax ci Daaru Salaam ne la nag nu ñaanal muy toq toqi tey ñëw. Nee na nag ñaan googu mi ngi la koy fàttaliwaat, nay toq toqi tey jegeñee tey gaaw tey ñëw tey am solo. Yuréet moom amul solo, waaye da toq toqi jegeñee rek te gaaw. Waaw, tey gaaw rek, toq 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 rek day jegeñee te gaaw. Waaw, gone yi daal am nañ yéen, am nañ pas-pas, ndax bari ci ñoo xam ne ñii ba ndee di ay tuut tànk sëñ am di sa waajur wa teew ñu daan ñëw saako suukar la daa wat jox ma ko ak ay galli suukar ay gën waa libre ki libre boole ci 12 000 francs wala 20 000 francs gën gaa jàmbaar su egg suuf sikkar ba egg suuf may sëñ bi taalibe yaa ngi nii. Sëñ bi xool leen ñoom ñëpp ñuy ay gone yu ndaw yoo xam ne ñii feregun ijji, ñii wotoo gunu, ñii mokkalu am isib. Sëñ bi di leen ñaar di leen xool booba saako suukar boobee ci la daal suukar café ga. Ah, loolee nag ba tey ku ca nàmp ba léegi ne ngay yëkkati ay junni di ko joxe, di yëkkati million di ko joxe, fu ngeen bëgg àgg dana fa àgg. Waaye nag Faal yaa leen woon aw yoon de, yaa dox doxin woo xam ne wii ku ko xool bu bëggee dem rek dina ànd ak yow. Amoo leen looy nëbb.
Wallaay Fall.
Ñëpp la gërëm. Sa waajur wii de taxaw ne wax ne mi ngi dox, mi ngi dox te wóor na ma ne mi ngi dox. Ku yokkut nag yaa wàññi nii rek la de. Sëñam di mii wax na ko. Kon loolu gone yi gis ci yow ba di la roy, na nga leen dimbali seen roykaay goo Yàlla sax te yàgg.
Amin amin.
Faal rusloo wóolu.
Déedéet.
Gàccee loolu.
Déedéet déedéet.
Si kër ga sa waajur wee Yàlla na fi yàgg te wér. Ñaanal leen ñëpp rek. Amin amin. Naa yëpp faju. Waaw, wërsëg yokk te bari te barkeel. Amin amin. Musal leen ci noon bu nëbb ak noon bu feeñ ci barke Sëñ Tuubaa. Amin.
Ngeen jëf. Mu mel ni noonu ñu jógee léegi ci Serigne Fadilou Fall mu Cheikh Amdi Yacine mu Serif Assane mu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ànd ko jëwriñ Sëñ Cheikhouna Fall ci addiya ji nga xam ne moom la doon jébbale Serigne bi. Nga xam ne ren ji itam lañ joxe woon daaw, ren ji fooxoo na ko lool, waaye nee na li ko gën a neex ci ànd bi bokk na ci tey ji mbokki taalibe yi ñu àndaloon daaw mu ñu tawat, ñu fexe ba yëkkati suñu addiya dajale ko joxaat leen ngir ñu faj leen ci loola. Loola lu doy waar la, ndax àndub démb rek moo indi loolu tey. Kon xam na ni ñoo ngi bokk di ànd ci suñu jëmm, di ànd ak suñu sëriñ, di góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan. Kon ni leen ko waxee woon rek, ngeen ànd ak waa Kawsara TV incha allahu rabbi ci ndogu yi. Bii mooy ñetteelu ajjuma yi nga xam ne ñëw nañ ko fii ci Njaareem, di ñaan Yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwén ci daraja Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Incha allahu rabbi ñun ak yéen ba ajjuma ji di ñëw incha allah. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel activé.